Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk julli, mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di leen joxaat tamit seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xam si ne mi ngi dégg kàddu geeg lépp, di leen joxaat seen wàccuwaay, di ziar ñiy topp waa Micro TV ñëpp. Ba pare ñu leen di yëgal li nga xam si ne rek mooy festival bi nga xam ne si ne moom la waa MMS production organisé, mboolem jànkati xasida yëpp. Man nag ma ci woo mbooleem soppe yëpp, mboolem soppe xarit yi, rawatina waa Touba Njang Fall, waa Njare ak ñi nekk Ndakaaru ñëpp te di ñu déglu saa su nekk. Maa ngi leen ci woo ci festival boobu nga xam ne ñu koy amal chaque samedi ci biir koor gi, ñoo di ko amal fii ci Louga ci centre de culture bu mag bi nekk kër Maam Cheikh Mbaye. Di ci woo mbooleem képp koo xam si ne mi ñuy safoo rek, ñu di la woo ci bés boobu. Bés ba nag xam naa ni bu ne ay 22 heures lay commencé rek ci biir koor gi, waaye xam naa ne dagg bi moom 500 francs rek la, xam naa bariwul. Waaye képp koo xam si ne tamit mënoo teew ci bis bi tamit, boo tàppee xam naa seen bi nga xam si ne mooy Micro TV, da nga ko fekk en direct, moom it da nga ko fa mën a teewlu bu baax a baax. Kon bu ko defee xam naa ne ñu ci woo ñëpp rek, di santaat ki nga xam si mooy suñu caméraman tamit, nga xam ne mooy suñu Xaadim Gueye, ñu koy jox wàcc waaye, ak suñu technicien tamit Serigne Mbaye Sall tamit ñu koy joxaat tamit wàcc waaye, nga xam si ne moom it jàmbaar. Jërë ngeen jëf.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.